Waaye français nan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Soppey seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, fas yéene ànd ak yéen rek ci juróom-benneelu pàcc bi. Di nuyu kippaango yi Sàmm Sunu Mbatit, Cosaanu Sénégal, support Xam Sam Réew nekk ca Amérique ak bokk yi ñañse, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, am mbégte lool fas yéene ànd ak yéen ci juróom-benneelu pàcc bi jëm ci ñetti weer yi nga xamante ni mu njëkk ci atum 1860. Jafe-jafe ak yëngu-yëngu ak doxalinu muy politiku Kajoor na mu tëdde woon. Kon mbokk yi, màggal gi nag bala ma tàmbali dimanche la de, ñoo ngi leen koy fàttali yéen ñëpp. Ñëwoon naa ak yéen ci juróomeelu pàcc bi ba bi Makoddu faloo. Fal nañ ko juróom-ñaari fan ci weeru mars atum 1860, le 7 mars 1860. Newoon naa leen léegi nag Faidherbe bu la war a jàmmaar lool ak Debbo Sukka, ndax Faidherbe bu li mu bëgg rek mooy doxalinu Kajoor, muy orientation politique bu dameel bi moom gouverneur moo ko koy jox. Dem na sax ba moom gouverneur mu wax ni moom dana wut doxalin wu bees jëmale ko ci ceddo yi, wax ni ay bunti kanoom wëlbati na ko jëmale leen ko. Ñan la ko jëmale? Mooy Samba Boy yi mu doon wax, muy ceddo. Nee naa leen ceddo li tax ñi naan ceddo baaxul ak ceddo nii la, déedéet, ndax jàmburi Kajoor yi jóg ni woon Makoddu boo faloo ceddo yii di lël alali jàmbur yi, di lakk dëkki jàmbur yi, di nungu nagi jàmbur yi, danga ciy taxaw ba mu deñ. Moo na ñoom ñuy sàkk loolu ay ceddo lañu. Wolof dafa wax ni sax-sax gerte la, buuse gerte la. Waaye lan moo tax ñu naan ko sax-sax ak buuse teewul gerte la? Ci biir ceddo yi daf cee am ay samba boy di ay addu kalpe, di dogale nit ñi, di song dëkk yi, di nungu alali jàmbur yi. Ñooñee nag bu mu tax rek buñ ne ceddo ñu ni ñooñaa, déedéet, ndax ñi leen fi bëgg a jële ay ceddo lañu. Waaye loo mën di gis rek dafa am sax-sax ak buuse. Kon Faidherbe nee na samba boy yooyu di ceddo yi nungu alali jàmbur yi, te jamono yi ñu mel ni dañoo rakkaasu, dañoo rakkaaju, li tubaab di wax ay ravage la ñuy def, Mu ni nag fi muy tàmbalee ngir mu juboo Makoddu wala ñu bokk ay xalaat mooy na ko moom Makoddu mi ñu fal dameel na daal di taxaw ba dakkal, jël ay matuwaay ba loolu dakk. Ndax Faidherbe bu nee na ñoom ceddo yooyu mooy Samba Boy yi na taxaw ut ay matuwaay ngir Samba Boy yooyu di ceddo yi def loolu songu béykat yi nga xamante ni seen mbéy ñor na, nga xam ne dañ ca sonn ay weer, ñu ñëw di ko nungu. Loolu moom balaa dara xew na ci Makoddu taxaw ba loolu dakk. Ndax ministre ba nekk Tugal yëg na xew-xew yooyu ba wax gouverneur ni ko loolu nag moom muy li ceddo yooyu di def na daal di dakk. Faidherbe bu nag moom li bëgg-bëggam rek mooy doxinu Kajoor wii faaw mu dugg ci. Ni mu ciy duggee nag nee na du day jël ay arme, ay ngànnaay militairement ñëw dal ci seen kaw. Déedéet, nee na du def loolu. Day fexe ba am ñu ko fa nekkal. Loolu sax day jar mu wut ay policier yóbbu leen fa ngir ñuy saytu saay-saay yooyu di gundu xatal nit ñi, ñu fexe ba police boobu ak dal am fa. Demuñu fa ngir xeexi wala ñuy songu dameel, waaye dañuy dem ngir sàmba boy bu def lu dul noonu ñu dal ci sa kaw ba baykat yooyu mën a aar li ñu ñoral ci seen mbay mi, yaxantukat yi itam man di jënd ak a jaay. Li nga xamante ni bii moo gën a ñor Faidherbe bu nag gouverneur mooy xàll woowu ma doon wax ngir yaxantukat yi man fay jaar, moo poste yooyee mu bëggoon. Loolu tax na ndagam dameel la ngi doog a falu rek, moom Faidherbe dal di xamle ni Damel Birima Ngóone avant muy faatu, lu jiitu muy faatu, nunguloon na ko ngir yoon wi jaar fi. Mu ngi gëmloo Makoddu ak waa Kajoor ni leen traité boobu moom Birima nungu woon na ko lu jiitu muy faatu. Ndax moom Faidherbe du fait que Birima Ngoone Latiir faatu na, mënatu la weddi li muy wax. Léegi nag dani dégg nga man kat posé bi naa ci jaar, naa profito pour Makoddu mi di doog a falu, nga xamante ni li doxoon sama diggante ak doomam ji Birima Ngoone Latiir xamu ci dara, faw ma gëmloo ko ni ko lii may wax waxoon naa ko ak Birima Ngoone Latiir ba mu nungul ma ko. La mu njëkk a def mooy mu ni Makoddu, léegi nag yow laay déglu ci traité bi nga xamante ni sa doom jee faatu doon Birima Ngoone Latiir signé woon na ko ak man. Léegi nag dama bëgg nga gaaw tontu ma ci lu gaaw a gaaw a gaaw.
Ndax lii ma la wax muy traité bi nga xamante ni bii dox na diggante Kajoor ak Sénégal, Sénégal mooy ñoom tubaab yi, te sa doom amaloon ko, gaawal gaawal tontu ma, wax ma yow loolu lan moo ciy sa xalaat. Doomi Makoddu di Damel Birima Ngoone mësta signé traité bi, waaye ndagam faatu na rek Faidherbe bu dana ci poroxlu. Dégg nga la muy wax Makoddu, ndax jàpp na ni digganteem ak Birima Ngoone Latiir li ci xew baayam bi ko wuutu xamu ca dara. Mu ni ko nag gaawal ci ni mu gën a gaawee, wax ma sa tontu, sa xalaat ci traité bii ma signé woon ak Birima. Maa ngi lay xamal nag yow Damel, boo gàntalee lii nga xamante ni amaloon naa ko mag Damel Birima Ngoone Latiir, te mooy mu nunguloon ma traité bi, yow mi ko wuutu nga wéyal ko, boo ko jéemee gàntal rek ni ma koy jàppe mooy déclaration de guerre bu bàyyi ko ci yow. Kon ma nga jàpp ni Damel Makoddu xamul dara ci digganteem ak moom Faidherbe ak Birima Ngoone Latiir, waaye ma ngi koy xoqatal li tubaab di wax menace, maanaam traité yi sa doom signé woon, gaawal tontu ma ci lu gaaw, waaye maa ngi lay xamal ni boo niwul waaw rek mooy danga ma déclaré guerre, noppi nga ngir dal ci kaw nun tubaab yi. Bi mu waxee loolu Makoddu nag, Makoddu xam na ni ñu koy doog a fal Damel, te it dëgëragul, taxawagul. La xelam njëkk a dem mooy man mii naa naxante ak Linguère Debbo Sukka ngir fexe ba géej gi ñëw ànd ak man. Mu jéem ca loola sottiwul, yeexaloon na tontu li mu war a tontu Faidherbe. Ci loolu ko Faidherbe di xoqatal ni ko boo ko wéyalul déclaré nga ma guerre. Mu yeexal tontoom ngir jéem a fexe géej gi ñëw ànd seeg moom. Mu ni nag kon naa tontu li Faidherbe daal di li Faidherbe, dégg naa li nga ma wax, waaye fi nu toll mënuma la cee tontu. Bala ma la cee mën a tontu daal, pal gi ñu may doog a fal, sama nguur gi dafa dem ba diju. Bi loolu amee nag, jàmburi Kajoor yi ñuy ñiy fal, ñu di leen wooye ci tubaab les grands électeurs, ñoom ñi nga xamante ni ginnaaw bu Damel faloo doxalin wi muy politiku li muy am leen teeg ñeneen, ñoom grand électeurs yooyu ñoo koy tëral. Maanaam grand électeurs yi muy jàmbur yooyu ñoom ñoo mën a wax ci doxalinu Kajoor ak Damel.
Makoddu nag dal di jéngu, xamal ko ni ko nag li ma la waxoon ni la bala ma laa mën a tontu sama nguur gi dafa taxaw, ñi nga xamante ni bi ñooy jàmburi Kajoor yi, lii nga wax ànduñu ci, ndax yow Faidherbe traité bii ngay wax ni signé woon nga ko ak Birima Ngoné Latyr, mosunoo dégg moom Birima Ngoné Latyr mu wax ko. Comme ndagam Makoddu mën nañu koo jàppe ab doxandéem ci Kajoor, ndax ndeyam Saalum la bokk. Mu ni ko nag jàppe gi ñu ma jàppe ab doxandéem ndax sama ndey Saalum la, tey maay borom Kajoor, maa ko yilif, te nun nag li nu neex la ñuy def Kajoor, waaye li ñuy def itam lu tegu ci yoon rekk lay doon, du nu tooñ kenn, du nu teg nit lu dul noonu, waaye itam nag du nu nungu ku nu tooñ wala nga dinu teg lu dul noonu.
Bëkkëreeg daramaan aram loo kumba caam faa faar ma joob ñi meesa.
Xamal ko ni ko nekk bañ gi nu bañ grand électeurs yi muy jàmburi Kajoor yi ñoo ko ànd ak man, ndax ñoom ñoo yor baatu waa Kajoor, ñoo teewal waa Kajoor. Jamono yooyu nag jàmburi Kajoor yi mel nañu gisaat nañu seen bopp, Kajoor teguwaat na ci yoon, ndax pour ñoom ñi fi nekkoon te yàgg fi di géej gi yoratuñu nguur gi. Kon ñu ni ñoom ñoo mën a soppi doxalin wi ba Kajoor jëm kanam ci am koom ak lépp, ndax jot gi nu jotaat sunu bopp, jot seen bopp gi moom mooy nguur gi nu nungoo ci géej gi. Danañ ci taxaw taxawaay boo xamante ni bii kenn du tooñ wala nga def ci lewu Kajoor wi lu nu neexut. Léegi nag Damel Makoddu nguuram dëgër na, ndax jàmbur yi ànd nañu ak moom. Tontu loolu mu tontu Faidherbe mooy xalaatu jàmburi Kajoor yi. Loolu nag tax na Makoddu dal di wax Faidherbe ni ko: yow Faidherbe, traité boobu ngay wax ci lettre bii nga ma yónnee, traité boobu musta am. Traité la boo xamante ni yaa ko xalaat rek ci say xalaat, ndax man bi sëriñu njàmbur si jógee bëgg a dal ci sunu kaw, te booba Birima Ngoone mu ngi ci tawat, man maa bàyyi ko Bawol, maa ñëw jiite xare bi dal ci kaw sëriñu njàmbur soosu. Mu doon ci weeru décembre 1859. Mu ni ko nag boobee ma ñëw ba ni Damel faatoo, man mii maa doon gouverner, man mii maa doon doxal nguur gi, Moom moo yoroon turu dameel, waaye man mi maa ko doon doxal. Te mësuma yëgal ni ma am na traité bu dox sa diggante ak moom. Te su fekkonte ni signé woon na ab traité, kon dina ma ko wax. Ni ko nag su loolu amoon dina ma ko wax. Xamal ko ni ko nag yow lii nga wax, yow Faidherbe bu amut. Kon lii nga wax ci traité bi amut. Ni ko nag xam naa bu baax a baax ci lii nga ma wax ni Birima Ngone Latiir nangu woon na ngeen ngir ngeen def loolu ngeen bëgg. Loolu du dëgg. Birima sama dooma te musta def dara lu ma tàgguwul, te musuma dégg sama doom jooju di Birima mu wax lu jëm ci ab traité, ndax loolu bu ma ko waxoon sax ma tere ko ko. Ni ko nag maa ngi lay xamal ni li nga bëgg munta nekk. Ndax ngir siggal sunu maam ya fi nekkoon, nga xamante ni mësuñoo nungoo joxe ab xasab ci suufus Kajoor si di ko jox ab doxandéem. Mbokk yi, mel na ni maa ngi xabaabal, waaye Makoddu jëngu na, ma ngay wax ak Faidherbe ke ni ko kii faatu nga bëgg koo duural, loolu duma ci ànd. Kon maa ngi leen di jox dox daje ci juróom-ñaareelu pàcc ba. Di leen sant, di leen gërëm, xanaa di leen wax ngeen abonné rek. Gis naa jamono yi gaa yu bari ñi ngi sàkkoo tabbi ci kippaango gi nekk ci Facebook bi, muy ñiy safoo Xam Sam Réew TV. Ku ko sàkku rek danañ la ci dugal. Mbokk yi, la ma tàmbali woon moom lay tàggoog yéen. Màggal gi dimanche la, 24 ci weeru décembre. Maa ngay yëgal ñëpp tey séntu ñëpp. Ablaye Cissé nag waa ngi yëngu, jërëjëf.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi ñooro rey makki doom ji.